Maxa Mbeng laa tudd, maa ngi dëkk ca Déem, di coordonnateur ndawi Ndakaaru. Ndaw nag buñ ko tuddee mun na nekk ndaw ci at. Am na kenn ku may tooñ léegi sax di ma wax ne mais fii ay paa laa fi gis, waaye ndaw tamit mun na nekk ku ñu yónni. Ñun nag sunu liggéey ci Ndakaaru nekkul dara lu dul topp sunuy tànku kilifa, nekk ci seen ginnaaw. Suñ ne ñuul na ñu ne kukk, suñ ne xonq na ñu ne cur, buñ ne weex na ñu ne tàll. Sunuy kilifa nag, grand sëriñ Ablaye Makhtar Diop, grand sëriñ de Dakar, chef de la collectivité lébu, di ci teg sunu ndijaay, sunu baay, sunu kilifa imam ratib Aline Moussa Samba, di ci teg ndey jàmbur Alaaji Badou Gueye, di ci teg jaraafu Ndakaaru Alaaji Faala Pay, di ci teg sunu ndijaay ndey ji réewu Ndakaaru Alaaji Malick Diagne, di ci teg sunu ndijaay Latir Thiaw mi nga xamante ne mooy saltigeewu Ndakaaru. Ci turu chef de penc yépp, ci turu kilifa yépp, ñu ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Ndakaaru, di wax nag ñun ndawi Ndakaaru sunu mission principale lenn kese la: dëkk Ndakaaru, juddoo fi, màggee fi, di défendre sunuy kilifa. Ndax gis nañu lu nekk ñu ngi koy jël di ko yàq ci sunu deru kilifa yi, rawatina sunu imam ratib Alioune Moussa Samb. Nit ki nag boo ko xamul mënuloo wax ci moom, te nit ki lu mu nàmp rek loolu lay toxamtiku. Waaw, li mu nàmp rek loolu lay toxamtiku. Ñun askanu lébu musuñu ŋàññ kilifa kenn, musuñu toog ak kenn di wax kilifaam lu ñaaw. Donc bu ñu gisee gannaaw jullit tabaski bii ay nit xamuñu nag lu leen tax a jug, ñuy ñëw di wax lu nekk ci sunu ay kilifa, di wax lu nekk ci sunu askan, di wax lu nekk ci Ndakaaru. Ñëwuñu fi pour xuloo kenn, ñëwuñu fi pour ŋàññ kenn, waaye dañuy ñëw pour rétablir la vérité. Am na benn document boo xamante ne defar nañ ko, incha Allah nañ ko envoyé yéen ñëpp ci seen WhatsApp pour ñu rétablir la vérité. Ndax Ndakaaru, grande mosquée de Dakar bi nga xamante ne moo nekk fii allée Coursin, tey mu nekk allée Papa Gueye Fall, foofu ay sëg la woon, ay sëg la woon, ndax fa la Ndakaaru yemoon. Ay sëg la woon, Ndakaaru fa la yemoon. Boobu Médina amul, benn fen amul, Tilleen moo am, moo fi nekkoon. Boo jégee Malick Sy rek yaa ngi Tilleen, ndax xam nañ ne sëg fa dëkk yem fa lay yem. Donc tey jii sunuy sëg mu nekk sëgu Ndakaaru, Médina amul, ñu tëj sëg yi diggante 1907 ba 1912, ndax dafa fees, ñi fa amoon place nekk fa, ñu daal di ko tëj 1912. Ñëpp xam nañ ne Médina ñu ngi ko sanc 1914 ci waxtaan bu lébu yi waxtaan ak Alaaji Malick Sy, mu nekkoon médiateur bi, tubaab yi bëggoon ko tuddee Pontiville. Alaaji Malick waxtaan ak lébu yi, ñu toog waxtaan ba juboo, ci la ñu soog a déplacé six penc yi Médina 1914. Donc armeelu Ndakaaru mu nekk grande mosquée tey ñu ngi ko tëj 1912, ubbi almeeru Bétoir. Donc armeel yooyu nga xamante ne suñuy armeel la woon, li may wax ni 1912 la, li may wax ni yàgg na, li may wax ni boobu Ndakaaru lébu yi kese ñoo fi nekk. Boobu xatuñu xataay bii ñuy ba ku nekk di réclamer naan man fii laa moom, lii laa bëgg, lii laa moom. Boobu capitalu AOF moo nekkoon Ndakaaru. Donc ñu jël suñuy sëg ñu déplacé ko mu dem abattoir. Tey ñu dem ba 1938, ñu ne Blanchot bi nga xamante ne jàkku bi nekk, jumaa bi nekk Blanchot mooy rue Moussa Diop, te ñu tuddee ko maamu grand sëriñ Ablaye Matar. Jumaa boobu moo nekkoon jumaa yi Ndakaaru. El Hadj Amath Lamine Diène nekkoon imam ratib ba. Ñu toog ba 1938, ñu ne jumaa ji war nañ ko réformer, donc war nañu wut beneen jumaa bu gën a yaatu. Ñu xool sëg yi, ñu ne sëg yi de bañ ko tëjee yàgg na, donc war nañ fi mën a def jumaa. Mag ñi waxtaan, ñu ne sëgu Ndakaaru yi nga xamante ne mooy grande mosquée dañ koy def jumaa. Donc ci la idée bi njëkk a génn. Li ma lay wax nii, c'était en 1938. 1938, nañu dellu ci histoire, xool Sénégal nu mu meloon, xool Ndakaaru nu mu meloon, xool kan moo fi amoon jumaa, kan ak kan la jumaam pare woon.
Lu ñuy wax ni na nga dellu ci histoire rek. 1938, pose première pierre grande mosquée, ñu ngi ko def en 1938, le 20 février 1938. Gouverneur bi nga xamante ne moo yoroon colonie yi, AOF, moom moo teg pose première pierre bi. Moom la ñuy wax Marcel de Coppet. Moom moo njëkk a teg pose première pierre grande mosquée de Dakar en 1938. Adduna di dox, guerre bi tàmbali 39 45, kenn talatul ay def jumaa dara. Guerre bi tàmbali, ñu nekk ci, nekk ci, ñu pare, coow indépendance yi ñëw. Ñu ngi ko yëkkatiwaat en 1958 la ñu yëkkatiwaat coowu defar jumaa ji. Boo fekk na tegoon nañu pose première pierre ba pare. Bi ñu ñëwee boobu, Ndakaaru lébu yi kese ñoo fi dëkkoon. Boobu amuñu kenn kuñ ko doon xëccool. Dëkk nag dafay am autochtone. Boo demee Cap Vert, Sampa Juuda yaa fa nekk. Boo demee Côte d'Ivoire, boo demee Paris, parisien yaa fa nekk. Dëkk nag dafay am ñu fa saxoo, dafay am ñu fa baax fekk ak ñu fa fekk baax. Yàlla dogal na li Yàlla dogal nag, na ko nit ci nangu. Ndakaaru, Yàlla def na suuf su baax si Ndakaaru la nekk, climat bu baax bi Ndakaaru, loolu la Yàlla dogal. Xëccoowuñu kër maamu kenn, xëccoowuñu jumaawu kenn. Jumaa yi grande mosquée de Dakar, jumaa yu lébu la, lébu yi ñoo ko moom. Mais nit ki bu fekkante ne da ngaa jël waxu nit, imaam ratib def xutba, xutba bi mu def, mu ngi ko def bésu iit, wax xutbaam ba xutbaam jeex, muy toog di wax, di waxtaan, daanaka di waxtaan ak nit ñi, di waxtaan ak nit ñi, ñu jël waxtaan boobu def ko événement. Ku xam imam Pape Samba xam ne ñiy wax ci moom ñëpp xamuñ ci moom dara, ñiy wax ci moom ñëpp xamuñ ci moom dara. Imam ratib toogul tëb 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 rek nekk imam ratib bu Ndakaaru, ndax Ëmmat Lamine Diène, Alaaji Ëmmat Lamine Diène moo njëkk a nekk imam ratib bu Ndakaaru ba jumaa ji pare 1964. Bi jumaa ji pare, mu nekk ci, nekk ci, te moo ko doon dox, moo tegoon pose première pierre ba nekkoon jumaa Blanchot. Yàlla def bi mu génnee àdduna 1976, ñu jox jarbaatam Alaaji Maodo Sylla. Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, xaaral àjjana. Alaaji Maodo Sylla nekk ci jumaa ji di ko doxal. Bés bi muy jël imam Pape Samb bii, Alioune Moussa Samb, di ko def naayib, premier naayib, di ko jiital muy jiite, c'était le 12 janvier 1979. Imam ratib bii, le 12 janvier 1979 la nekk naayibu Alaaji Maodo Sylla. Imam ratib nekk ci, nekk naayib, di jiite, di jiite, suspendre nañ ko sax ci ay xutbaam. Nekk ci, nekk ci ba 2001 lañ koy soog a fal mu nekk imam ratib. 2001 ba tey moom la Yàlla dogg mu nekk imam ratib bu Ndakaaru. Donc ki nga xamante ne 79, 12 janvier 79 ba 2001 mooy premier adjoint wu Maodo Sylla ci jumaa wu Ndakaaru. 2001 jot ñu fal ko imam ratib. Donc kooku nekkul dafa toog ci mbedd mi ba heure fal jot rek mu jot. Donc ñiy wax ci moom xamuñu ko. Nit ku simple la. Li ñuy wax nii sax, moom boo ko waxee sax dalay wax ne ñii li ñuy wax bàyyi leen noonu. Donc tey jii nii, nit ku simple ku ko xamul rek mooy wax ci moom loo xamante ne xamuñu ko. Ñi wax ci moom nag bëri nañ. Tey bu ñu ko tàggu woon, dina wax ne bu leen wax ak kenn, bu leen wax dara, mais il faut rétablir la vérité. Xuloo ñoo kenn, xeexu ñoo kenn, on rétablit la vérité. Jumaa yu Ndakaaru bii bu muy taxaw, jumaa yu bëri nekk tey ay jumaa yu mag taxawuñu. Jumaa ji nag, ñi ci def seen alal bëri na. Comme tey jumaa yëpp ni ci ñuy def seen alal. Jumaa bu nit taxaw ne da nga koy samp, nit dina jël alalam def ko ci. Jumaa yëpp buñ koy tabax, nit yi dinañu ñëw jël seen alal def ko ci, ndax am na ñoo xamante ne Yàlla moo leen tax a jug. Jumaa ji ñuy wax nii, gouvernement du Sénégal def na ci 220 millions jumaa grande mosquée diggante 1958 ak 1954 bi muy pare. 220 millions ci 4 ans. At bu nekk mu jël 55 millions dugal ko ci jumaa ji. Communauté libanais bii nga xamante ne ñoo nekk Ndakaaru, boobu lébu yi rek ak libanais yi ñoo feesoon Ndakaaru, dugal nañ ci 39 millions ci jumaa ji Ndakaaru gii ci seen alalu bopp. Jumaa yi Ndakaaru gii tey jii nii, ville de Dakar mi nga xamante ne moo ëmba jumaa ji, dugal na ci 112 millions. Donc archive yaa ngi fi. Donc wax wax loo xamante ne du dul dëgg xaju fi. Léegi nag Sénégal dafa bëri ñoo xamante ne dañuy toog rek di wax, di wax rek, di wax ci lu ñu xamul, di wax ci la. Léegi ñëppay wax, ñëppay wax, te bu njëkk ba ñëpp amuñu woon droit à la parole.
Tey ku nekk da ngay ibbi sa page TikTok, kii ibbi sa page internet rek di wax, di wax ci koo xamut. Mais ñi ñuy wax li ñuy wax ci sunu ay kilifa, ñun ñoo leen fal, sunuy imaam la, ñun ñin la ñuy jiite. Ñun sunu xel dal na ci ñoom, sunu xel dal na ci suñu kilifa. Ñun heureusement que ñiy critiquer ñëpp bokkuñu ci askanu lébu, feneen la ñu jóge toog seen dëkk yi di tabaski, ñëw ñu ci jumaa ji, seen yoon nekk ci di critiquer. Sëriñ Fallou Mbàkke dugal nañ ci jumaa ji 5 million chaque at mu dugal ci million. Noonu la ci Seydou Nourou Tall dugalee alalam, noonu la ci Alaaji Abdou Aziz Sy dugalee alalam, noonu la ci sunu maam Baye Niass dugalee alalam, moom la ci ñëpp dugalee seen alal, ndax jumaa yëfu Yàlla la. Donc ñëpp ci dugal seen alal. Donc tey bu ñuy toog naan kii moo ci dugal, kii moo ci dugal, kii moo ci dugal, c'est après ci la coopération marocaine bi ñëw jël plan wam yeggali jumaa ji yëpp, moo ko yeggali. Mais ñi may wax nii ñëpp dugal liñ ci seen alal comme ni ñuy dugalee ci alalu jumaa yëpp. Mais jumaa ji li ñu leen di xamal lenn rek la pour wax ci bañ a gudda, jumaa ji jumaay lébu yi la. Ñun ndawi Ndakaaru, ñun ñi nga xamante ne ñoo taxaw suñu kanamu kilifa yi ak suñu ginnaaw, mayetuñu kenn kenn muy jàll baat sunu kilifa. Dëkk bi dafa am yoon, képp ku jàllati baat sunu kilifa dinañu taxaw li yoon war wa warook yow ñu def ko. Ndax TikTok ak ay yooyu yëpp dafa am loi bu ko régir. Loi bi nag moo fi nekkal ñëpp, moo ñu fi nekkal ñun. Ñun musuñu xas kilifa jàmbur, musuñu wax ak kenn. Ndakaaru teraanga moo fi am. Palais de la République lébu yi ñoo ko moom. Temps AOF dañu doon fay. Loo fi gis muy suuf ci Ndakaaru, lébu yi moo ko moom. Ba ci littoral bii ngay gis ñu koy xëccoo, lébu yi ñoo ko moom. Dinañ ci dëkk de, dinañ ko nangu, dinañ ñu jaay doole, dinañ ko nangu. Mais buñ ko nangoo tamit, ñun tamit ñoo fi dëkk, ñooy les autochtones. Ñun ñoo xam lu nekk fan la nekk, ñun ñoo xam ku nekk fan la dëkk. Li may wax, ñu am xam-xam dinañ ci bàyyi xel. Ca pandémie ba la ñu commencé, ñu tëj juma grande mosquée, ku nekk di wax ci lañ njëkkoon jug. Ñu commencé waat, imam taxaw di laaj 1000 francs pour jumaay Tiwaawan, jumaay Tiwaawan. Ah oui, jumaa ji jumaay lébu la, d'obédience Tidiane. Ah oui, d'obédience Tidiane, jumaay lébu la, d'obédience Tidiane. Du jumaa jooju rek de, ak jumaay Blanchot, ak jumaay Cëriñ gii, ak jumaay Gueule Tapée. Loolu dañu bëgg mu leer ci bopp ñëpp. Léegi nag ku am sa jumaa yow ci sa dëkk, ñun waxuñu la koo fay teg ak koo fa dul teg. Donc ñun loolu lañ amoon lu ñuy leeral. Suñu kilifa yi nag du ñu moroomu kenn, nañ leen respecté. Bu ñu ko respecté wul, ñiy dugg ci ay TikTok ak ay yooyu di wax lu ñuy wax, dinañ dem ak ci ñoom ay yoon. Am nañ ay avocat, am nañu ay lépp, am nañ ko, dinañ dugg ak ñoom ci yoon, dugg ak ñoom ci yoon, porter leen plainte, parce que dëkk bi dëkku yoon la.
Dak